فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah bokk ci bokki taalibe yi, man Ndongo Lébu maa ngi leen nuyu di leen siyaare fii ci Touré Fass. Mu doonoon ajjuma le 10 janvier 2020, maanaam nu andil ak leeral tuuti yi bokk ji li nga xam ne dañuy faral di laaj ak taalibe yi barab bi ñuy siyaare fii ak di ko jéggi nu mu demee. Kon ñu xam ne barab baa ngi nii, maanaam bant bi nga xam ne moom la ñuy jéggi mooy lii. Lii nag dañ ko defoon ba mu wër maam Sëñ Touré muy borom dëkk bi moo ko fi defoon ci ak dundam, maanaam daan fi dugg xalwa. Léegi nag maanaam bant bii nag moom da ko defoon ab géppañ nga xam ne maanaam gis nga nii ñu ko mujj karo, ndax jullit yi ak taalibe yi ñëw fi di ko jéggi maanaam ak di ko fa yóbbu ba mu des tuuti. Moo war na gis nga bant bi nii. Lii nag la sëriñ bi waxoon moom Sëriñ Touba fa njaareem, julli suba ba noppi ne sama borom de xamal na ma fii ma toog ni sëñ Touré Mor Binta de samp na bant boo xam ne képp ku ko jéggi dugg ci biir maanaam siyaare ko bul sikki sàkka ni jéggi nga siraat. Ba bant bi nag boo ñëwee da ngay ñëw nii ba agsi jub xabru bi, bant baa ngi ci buntu xabru bi, nga jéggi ak sa tànkam nay joor wax bismillah am ci pas-pasub jéggi siraat. Su ko defee nag dugg ci biir. Maam sëñ Touré nag moo tëdd fii, moom baraba mu ngi nii moom it ci Touré Fass. Léegi nag maanaam gis nga ko nii 1900 1839 la gane jamono, wàccu liggéey 1924, booba sëriñ baa ngi njaareem. Booba la wax ji moom Sëriñ Tuubaa ni képp ku dugg ci biir jéggi bant boobu dugg ci biir siyaar ko bu sikki sàkka ne jéggi nga siraat. Ña day woon njaareem ñëw ci dëkk bi ñoo ko wax waa dëkk bi. Touré Fass nag li ma leen wax léegi, da ngay génn Daaru Muxti jëm Daaru Manaan sëriñ Cheikh Awa Balla, yaa ngi romb Daaru Jóob sëñ Masamba Jóob Samb, Touré Fass nga ciy teg, soog cee teg nag maanaam Fass Touré sëriñ Adi, noonu la dëkk yi tegaloo. Noo ngi leen di jéglu baax a baax a baax, bu leen fàtte ci ñaan. Ñi koy laaj dafa bari rek, ma bëgg leen ko far leeral bañ gisal ko seen bopp ci image. Bu leen fàtte ci ñaan, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di wane réer gu metti lool gu nekk ci yoonu xaqiiqa. Ay doomu aadama di jug di xotti wormay sharia, di xotti wormay sharia ba pare nag di ko fësal. La ñuy def dañ koy filmer, di ko tas, di ko tasaare ci mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, xale yi, ñu jàng ak ñu jàngut. Loolu wane na nag war nañoo laxasaay waat ngir leeral diine ji ba mu leer. Bu dul loolu nag ragal naa bu sët yi ñëw moom fekk fi diine yi moom dana kéemaane lool. Siraat dafa bokk ci mbir yu doy waar yi xew yowmal qiyaam, mbir yu kéemaane lool, bu doy waar, bu raglu lool, bu jara bàyyi xel, nga xam ne ñépp a fay jaar. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Suñu borom neen ñépp a fay jaar, yonentoog wala yoo xutbu zamaan ak kooku mën a tuddee ñépp dañ fay jaar. Te ku fay jaar booy daanu sawara ngay daan. Te am na sa luy këfaate, am na ci siraat ca, am na luy këfaate al kalaalib. Kon mu nekk lu doy waar, nga xam ne nit nag bu fay jaar dafay jaar fa jëfam tollu. Kon jaar boobu jaaru jëf la, fi sa jëf yi baax toll ci àdduna, sa gaawaay noonu lay gaawe ci siraat. Nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kenn xamul, kenn waxul fii nag ci àdduna boo jullee woor rek jeex na, yow da ngay ñëw da ngay julli ne maa ngi jéggi siraat, yéen a ci jéggi siraat, déedéet. Waaye gis nga réer fu mu toll nii, ñëw ne boo jéggee fii da ngay yéene jéggi siraat, jeex na. Waaw, place bi boo ko jéggee da ngay yéene yow jéggi nga siraat, jeex na, xalaas. Yow ëllëg moom siraat moom boo ñëwee doo taxaw, fiw ngay def. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nañu bàyyi di foowee diine gi, nañu bàyyi di foowee yawmal qiyaama, nañu bàyyi di foowee aljanna, nañu bàyyi di foowee atte ëllëg yawmal qiyaama di ko teggi nit ñi, nañu bàyyi di foowee safara, ku def li doo dugg safara, ku naan ci ndox bi doo dugg safara, ku ma gis doo dugg safara. Nañ bàyyi di foowee loolu. Loolu bu doon am yonent yi ñoo ciy jiitu, yonent yi ñoo gën a xër pour nit ñi baax, pour nit ñi jub, pour nit ñi tàbbi àjjana, pour nit ñi mucc sawara. Yàlla moo leen yónni ñu def lu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote woote, nit ñi gëmuñu ko, mu dem ba am métitu xol, suñ borom di ko dal, lasta alayhim bi musaytir, laysa alayka hudaahum.
Fa la'allaka baaxi'un nafsaka allaa yakunu mu'miniin. Yaa ngi am misère, yaa ngi am métit xol yow yonent bi ngir nit ñi gëm guñ la ñàkk gëm. Waaw, bu doon yonent bi nag moom ah am na yooyu na indi saraatam teg nit ñi jéggi dugg àjjana. Ku ma gis dugg àjjana mu ñëw ne ku ma gis dugg àjjana. Waaw, am na prise bu muy branché, mu branché prise bi ñëpp dugg àjjana. Am na ñaanu xaas bu mu mën a joxe, mu joxe ñaanu xaas ñëpp dugg àjjana. Waaw, ñii di may àjjana léegi lu tax xanaa ñoo ëpp yonent yi xam-xam, ñoo leen gën a ragal Yàlla, ñoo leen ëpp maqaama, ñoo leen ëpp daraja. Wallahi jegewuñ leen sax, ñoom ñëpp saxaaba yi leen gën milliard fois. Saxaaba yi leen ëpp xam-xam, ëpp leen maqaama, ëpp leen wilaaya, ëpp leen ragal Yàlla, te loolu Yàlla moo leen ko seedeel, Yàlla moo ko seedeel. Xam nga Yàlla nag moom defe naa seede suñu borom mënul yem ak keneen. Am na loolu yëpp saxaaba yi mosuñu woote woo yi, ndax ñoom dañoo ragaloon Yàlla, dañoo bàyyoon xel yowmal xiyaama, dañoo jàng xam. Waaw, ñëwuñu rek di garantir seeni doom ak seeni sët, waaw ñun ñooy saxaaba yi, suñu doom yëpp àjjana lañ jëm, suñu sët ku bokk suñu doo dugg safara. Musuñu koy wax. Abubakar musu ko wax benn doomam, Omar musu ko wax benn doomam, Usmaan musu ko wax benn doomam, Ali musu ko wax benn doomam, musu ko wax sëtam, musu ko wax jarbaatam. Te ñu ñoo gën a ñoo jiir ci ragal Yàlla. Kon daal yoonu xaqiiqa daal lii mooy résultat bi, lii foowee àjjana, foowee yowmal qiyaama, foowee sawara, foowee siraat, ah foowee Alxuraan. Ku naan soow, boo naanee kaas soow nangam, naan kaas soow, naanu kaas café, dafa mel ni ku wàccee Alxuraanul karim. Zikr sàngam boo ko defee mat na 1000 kaamil. Bu bokkee ci yoon bi doo dugg àjjana bi xayri xisaab. Boo bokkee ci yoon bi da ngay dugg àjjana, yóbbaale say doom, yóbbaale say goro, yóbbaale say lu tax julli ndax boo koy def da nga yóbbaale say doom àjjana. Julli, woor, azaka, aj Makka, jaamu Yàlla yi gën a rëy, ndax boo koy def matal ko ba mu rafet, ndax ëllëg da nga yóbbaale say waajur àjjana, say doom safar, say dem àjjana. Fu Yàlla waxee lool. Kon daal jot na sëkk julli di tuub yoon yii, xam ne yoon yi lii lay jur, fecc di jaamu Yàlla. Léegi dañoo dem ba jël fecc def ko jaamu Yàlla. Fecc kenn la nekk jaamu Yàlla? Fan la Alxuraan waxee ne fecc jaamu Yàlla? Fu xadis waxee ne fecc jaamu Yàlla? Téere fiq yi fan ngay demee nañu ne ci buntu zikr da ngay fecc? Benn téere wax du xadis du tafsir leen. Wax kay nit ñi lu tax léegi ñu bëgg ko def jaamu Yàlla? Lu tax ñu am fit di ko filmer di ko tas, wane na léegi fecc jaamu Yàlla? Te ñoom ñëpp ne dañoo tënku ci ginnaaw kilifa yi. Ana kilifa yu jiite yoon yooyu? Ah, ana boroom xam-xam yi? Ah, ana ñay tere lu bon? Kon war nañoo laxasaay daal, góorgóorluwaat, ah, di jéemal laaye biir suñu mbokku jullit yi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a ñu ngi foowee diine gi ngir ñu bàyyi ko.